Ay nouvelle yu soldaaru Sénégal bi nga xamante ne nii moom nag mi ngi ci otage ni ki weeru avril gii nu waa génn. Loolee gannaaw ay jàppante yu doxoon ci diggante l'armée bi ak ay groupe boo xamante ne nii dañoo ngànnaayu, ñu jàpp ne kat ñoom ci MFDC la ñu daal di bokk. Loolee ci ab opération de ratissage la woon ca weeru avril gii nu waa génn. Moom officier bi nag localisé nañ ko, daal di xam nag ci yan loxo la ne ak fan la nekk ak na mu nekkee. Waaye nag mu mel ni dara mettiw ko te it dara xuriw ko. Loolee la Henri Ndekki daal di xamle, doole ci it ni waxtaan yi mi ngi wéy ba fi mu toll nii ngir xool ni def ba daal di koy libéré nag, mu daal di ñibbi ci ay mbokkam. Moom Henri Ndekki di coordonnateur du collectif des organisations sous-régionales de la société civile pour la paix en Casamance lañ ciy teewlu.
Cela ne nous a pas laissé indifférents. Nous avons vraiment pris notre bâton de pèlerin.
Ñun nag du yëf yi amee la ñu daal di jug bay ci sunu waar ngir daal di dox nag ci tànk yoo xamante ni sàkku ñu daal di libéré moom soldat bi nga xamante ni groupe armé yi ñoo ko daal di teg loxo. Ñu xool ni ñuy def ba ñu daal di koy bàyyi nag mu daal di dellu ci ay mbokkam. Ci avril ba léegi nag ñun ci loolee la ñuy daal di dox. Kilifa yi réew mi tamit naka noonu, donte ni situation bu complexe la, waaye moom officier bi mi ngi ci loxo la ay groupe armé. Waaye daal fi mu toll nii nag mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm, ndaxte xam nañu fu mu daal dee nekk ak ci yan loxo la daal dee nekk. Ñi ngi taxaw nag def lu nu mën ngir ñu daal di koy bàyyi mu daal di mën a ñibbi nag ci ay mbokkam. Di jaajëfal nag bépp kuréel boo xamante ne nii boobaak léegi yaa ngi ci terrain bi nag ngir fexe moom soldat bu Sénégal bi nga xamante ni mission la ñëwoon, ni ñu koy daal dee bàyyi nag mu daal dee delluwaat ci njabootam, daal dee ñibbi. État bi nag ñun liñ doon sàkk ci ñoom daal dañ koy def mooy fexe ba dem ci ak teey ak dal, maanaam ñu bañ a jàpp daal yi fi jàppante wala violence mbaa ay affrontement moo mën a tax mu daal dee
Il a compris notre message qui était de ne pas utiliser la stratégie de la violence, de l'affrontement.
5 simili moo toftalu ci 9h di ci guddi fépp ca Dandomaayo ba ca Fuuta.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu ne coow dem ba Bakel, wax nag ci dexu Sénégal gi nga xamante ne nii daal dinay àgg nag ci cote d'alerte bi ci bi 4 heures ci ngoon di jota sànq. Ndox mi nag ñëwoon na ba toll ci 10 mètres 9, waaye nag ca bët gànnaaru réew mi ca Fuuta, li nga xamante ni mooy cote d'alerte bi moom daal dinay ñëw ba ca 8 mètres, daanaka sax romb na ko jamono jii. Waral nag ba dëkk ya nga xamante ni ñoo nekk ca Dandomaayo ba, ñoom seen sëngéem ak seen pa jaaxle tey nag la daal di gën a yaatu, ndaxte ndox mi nga xamante ne ni leer na leen ni ci seen dëkk boobee lay daal di jubali, fas yéene nag lóor rembat fees dell, muy mbënd yoo xamante ne ni mën naa jur ay xeetu feebar ci demee ni ki sibbiru. Waral nag ba ci pàkk yi nga xamante ni moom lañ leen daal di aménagel ngir nag daal leen fay tuxal ñoom ñi nga xamante ni ñooy lorle nag ci mbënd moomee. Lu tolloog 5000 ci ay sànke lañ leen séddale. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw bi ñu dépassé cote d'alerte bu 8 mètre ci station bu Matam ci samedi bi, léegi moom xanaa leer na ni dexub Sénégal gi dina daal di tuuru ba daw wutali dëkkuwaay yi. Te itam bu ñu suqandikoo ci rythme lâché ca barrage bu Manantali, menace inondation bi dafa leer nañ. Ci waxtu wi nga xamante ni ñi fi toogal nguur gi noppi nañoo ci seen dispositif de riposte bi, programme ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu feebaru sibiru dafa anticiper, yabal 5000 sànke yi ñu nandal jagleel ko askan wi. Professeur Alioune Thiongane mooy coordonnateur PNLP.
Matam dafa bokk ci région yi nga xam ne wax région de pré-élimination. Sibiru bi wàññeeku na fi bu baax a baax a baax. Bokk na ci également Matam dafa nekk région boo xam ne nii vulnérable, dex gi soriwu fi, te nawet bu ndox bëri rek ndoxu dex bi day ñëw ci biir kër yi. Ci également autorités yi, mooy président de la République ak premier ministre, ñoom dañoo accordé une attention particulière ci région de Matam.
Ni ki ren itam li ñu seetlu moo di gouvernement bi dafa anticiper ba daal di yokku kattan commissariat à la sécurité alimentaire. Ci anam yooyee le PNLP itam daal di jóg ngir kon fàggandiku ci lépp lu mën a lor askan wi ci lu ñeel seen wàllu wérgu yaram, di ab jéego bi nga xamante ni Tening Faye di préfet bu Matam mu ngi koy rafet.
Dimbale si comité de lutte contre les inondations bi nga xam ne moom moo nekk ci département bu Matam. Ñu loowu 5000 moustiquaires imprégnés. Ñi nga xam ne éventuellement mbënn mi nga xam ne ñu ngi koy séntu bu ñëwee, ñoom ñoo ko war a mën a moom. Ku ne xam ne ndox fu mu nekk yoo bëri fa, te fu yoo bëri rek paludisme gane si fa.
Mu safaanoo lool ak lu ñu nemmeeku woon daaw nga xamante ni dañoo xaar ay bés bés laata délégation ministérielle bi di ñëw ngir ñu jël ay matuwaay yu ni mel. Bi la yoon maanaam niki ren daanaka nguurub Sénégal taxaw na tànki ngir kon fexe ba jàppale askanu diwaanu Matam, rawatina ñi nga xamante ni mbënd mi mu ngi ci seen buntu dëkk.
Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang, daal di wàcc si ba Touba, wax tamit ci mbënd mi, waaye la mu jural leneen ci ay jafe-jafe mooy askan wa dëkkee ca Sol Bopp, Firdawsi, Féto. Ñoom nag jamono ji jot ci ndox mu laab mënu mën a naan mooy seeni jàmbat ak i tar-tar. La ko waral mooy forage su dëkk ba nag moo daal dee paan, rawatina nag jamono joo xamante ne ni it mbënd ma ngi defi loraange ñi nga xamante ni ñooy waa mouvement Tawfekh les réformateurs. Ñi ndimbal li ñu yëkkati nag jagleen ko ñi nga xamante ni ñoo daal dee lorle ci ndoxu taw yooyee, noonu fexe nag ba séddale gi lépp daal dee jaar yoon, mu bañ a am lenn loo xamante ni lees luñ ci mën a sikkal lay doon, fexe nag ba mu àgg fa mu war a àgg. Pape Balla Gueye.
Dañuy sant sunu borom bu baax a baax a baax, waaye nag sonn nanu, sonn nag murit lu mu sonn sonn sant.
Mu ñëw nemmeeku ci askan wi nga xam ne dañoo loru ci mbënd mi ci quartier yu bari ci diwaanu Touba. Mouvement Tawfekh les réformateurs di artu jëmle ci kilifa yi ci séddale gi nga xamante ne mooy ndimbal yeeg yu ne mel yi nga xam ne moom la ñu daal di yëgle. Mapenda Faye moom moo nekk njiital mouvement Tawfekh les réformateurs.
Bu mu ko jox Masamba, bu mu ko jox Mademba, naka jox li nga xam ne ñooy service d'ordre, muy armée wala muy gendarmerie, boole ko ñi nga xam ne ñooy ña nekk ci gox-goxaan yi wala bàjjenu gox wala sax délégué de quartier. Ñu def benn commission boo xam ne ñoom ñooy dajaloo, gendarmerie di ko superviser. Bu ko defee képp koo xam ne yelloo nga ndimbal yooyu, ñu fexe ba nga jot.
Muy fettu Firdawsi jaar foofe ci Sol Bopp, askan wa fa yeewoo nag ñu ngi dellu di fësal seeni jafe-jafe gannaaw ndox mi nga xamante ne dugg na ci seen quartier bi te jógee ci yeneen i barab. Pape Niang di ko xamle.
Kenn mosu fee jaar jéem noo lijjanti wala jéem noo defaral lii nga xamante ne bii ne moonu dal. Ñi ko def nag dañoo dimbale aw nit, lor aw nit, ndax fii moom li fi nekk jaaxle nañ trop, amatuñ fu ñu dugg, amatuñ lu ñu lekk.
Mbënd mi nag fekk na ci jàngoro goo xam ne ñu ngi koy jànkonteel, muy ñàkkum ndox moo xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Suñu sukkandikoo ci Soxna Sarr mi yore kàddu jigéen ñi.
Su fekkoonte ne forage bi baax na sax garaawut, ndax jigéen moom fu mu nekk méttiwut. Waa ndox mi jóge fi, waaye ndox mi nekk fi, boole nañ fi sonn ci ndox mi, boole ci sonn ci rootaan mi.
Mapenda Faye gannaaw ba mu daal di rafetlu jéego yi nga xam ne état bi mu ngi koy def, li muy sàkku nag mooy ñu daal di indi ay tontu ci lu mu gën a gaawee ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la mbënd mi di indi saa su nekk ci diwaanu Touba.
Am pompe fi lañ ko fekk ñun, bu tawee ñu wut ay pompe di pompe ak di génne, fi lañ ko fekk. Te ñun nag dañoo wax rupture, dañoo wax changement, dañoo wax révolution. Kon solution yi nga xam ne dañ koy indi dafa doon solution yoo xam ne innovant la, yoo xam ne day jaaxal ñëpp.
2 milliards ak genn wàll yoo xam ne moom la ñu daal di teg ci taabal ji ngir fexe tontu ci nu mu gën a gaawee ci mbënd mi nga xamante ne moom mooy lor askan wi ci diwaanu Touba. Waa Sol Bopp, Firdawsi ak Kawsara jamono ji yàkkamte nañu lool ngir opération yi lépp lañ ciy xaar ñu daal di koy mën a gis. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Tey jii ci ngoon bëriwoon na ay organisation société civile yoo xamante ni ña nga woon cib ndaje ca place de Obélisque ngir nag sàkku ñu def ay jéego ci lu aju nag fexe nag ba environnement bi daal di bañ a yàqu benn yoon, ndaxte loolee njariñal kenn nekku ci. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk ci yooyu lëkk kuréel bëgg nag financement yi nu jagleel nag réew yi nga xamante ne ni ñoo ami jafe-jafe ci wàllu ko érosion côtière ak tamit wàllu ko mbënd mi, ñu xool ni def ba mënees koo dékku. Bu ko defee yëf yi du leen jural nag ay loraange yoo xamante ne ni day àgg ci garaaw garaaw goo xamante ni day daal di tax nag ba kenn dootu ci mën dara. Waral nag ñu ni ñoom nañu fexe nag ba mobilisation bi ñu xool ni ñuy def ba daal di koy gën a tengal ngir daal di koy waxtaanee fépp. Bu ko defee sensibilisation bi ñëpp mënees cee jot ba environnement bi yàqu gi nga xamante ne bu ko yàqoo kenn du ci mucc, ñu bañ a àgg nag ci wàllu googee. Dañuy teewlu ki nga xamante ne mooy Mouhamadou Fadel Diop, di responsable programme justice sociale ca Oxfam, ci jokkoom ak Youssouf Bodian.
Ay dizaine d'organisations ñoo dajaloo parce que ñoom ñëpp ñoo bokk problème. Problème bi mooy suñ àdduna bii nii ñu dëkk jamono jii nii moo ngi yàqu. Lan moo ko yàq? Dafa am ay nit yu am doole, dafa am ay nit yu am xaalis, dafa am ay nit yoo xam ne ñoom ñooy noot ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk doole, di toroxal ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi nga xam ne amul doole comme Afrique, di exploiter suñuy ressources, di jël suñu or, di jël suñuy ressources minérales, di dagg garab yi di yóbbu. Te loolu noonu yëpp amul dara luñ ci seet nan la ñuy gën a feesalee seen poche. Ñun nag loolu dañ taxaw temm dajaloo ne fii nii amatul kenn koo xam ne day demal boppam, dañuy dajaloo ñun ñëpp wax leen ne doy na, dañ soxla moomaat suñu alam. Moo tax ñu taxaw fii nii nag di lancer message bi. Message bi du pour waa Sénégal, pour adduna bi la. Dafa am yenn yoo xam ne dañ ko war a Dagg maanaam exploiter ressources Afrique yi ba pare dem jëriñoo ko feneen ci àdduna bi fu dul Afrique, loolu dafa war a dagg. Di toroxal nit ñi ñi nga xam ne ci alam bi la ñuy yaakaar pour dund, ba pare ñenn ñi ñu néew ci biir àdduna bi di ko jëriñoo, loolu dafa war a dagg. Léegi nag loolu pour mu dagg yombul, du benn état moo ko bëgg def, surtout suñu état yi nga xam ne seen doole dafa xaw a néew. Foog waa àdduna bi dégluñu, xam liñ soxla ba pare taxaw ci temm, mais tamit joxe ay financement yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo ngi subir impact changement climatique yi ñu mën defaru, ñu mën am liggéey, ñu am ay kër yu ñuy dëkk. Bari soo fa demee bëri na ay nit yoo xam ne ñàkk nañ seen dëkkuwaay yi, ñàkk nañ ñu ñuy amee seen koom-koom. Lu tax? Parce que ndox baa ngi yéeg à cause de changement climatique bi, yóbbu na lépp lu nekk ci tefes gi. Loolu noonu yëpp dafa war a dagg, te dañu war a jox tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi ay moyens ba nga xam ne dinañ mën recouvrer wu ba pare faire face à ce changement climatique là.
Bëccëgu set setal ci samedi ji, waa comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 àndoon ci ak waa maire bu waa Ndakaaru nekkoon ca Soumbédioune, ca tefes ga nag, ngir daal di xool nu ñuy def nag ba mu daal di set wicc. Maire bu Ndakaaru bu yees bi di Abbas Fall ma nga woon ca ndaje ma, ni nag collectivité territoriale ak askan wi war nañoo taxaw ci lii, fexe nag ba fu ñu jaar setal ko ba mu set, ñu bañ bu ñu dellu seetee mu daal di gën a tilim. Ibrahima Kera Mballo.
Ci dëkkmal bi ñu dëkkmal JOJ Dakar 2026 waral ci lëkkaloob mairie ville bu Ndakaaru, comité d'organisation bi amal ab bëccëgu set setal ca quai de pêche bu Soumbédioune. Khadija Sarr moom lañ dénk lëkkaloo gi dox ci diggante collectivité territoriale yeeg comité d'organisation des JOJ Dakar 2026.
Ñun prétexte bi tey mooy journée setal set setal bi nga xam ne àdduna bi yëpp ñoo koy def bés bi tey, mais ñun prétexte la pour ñun ñu impulser commencer sensibilisation bi jëm ci at mi ñu jëm ci Jeux olympiques yi.
Ngir ñu amal organisation des JOJ Dakar 2026 yu jag te jaar yoon, Khadija Sarr moo ngi oo bokk moomeel yeeg askan wi ñu jàpp ci liggéey yi laata ñu yegg ci ndaje bi.
Dakar dafa signé lu ñu tuddee contrat d'hôte, moom 19 maires yi nekk ci biir département bi, association des maires du Sénégal, UAL, ñoom ñëpp dañu xool ba 557 collectivités yi ñëpp préparé wu waajal Jeux yi.
Bu ñu sukkandiku ci bokk moomeel bu Ndakaaru, Abbas Fall xamle na ni bokk moomeel yu nekk ci département bu Ndakaaru bi yëpp nañ xar seen tànk tubéy ba lii di cet amee ci biir capitale bi.
État muy collectivité territoriale ñëpp jàpp ci ba suñu xar kanamu réew soppeeku, pas seulement pour une activité bi ñëw muy JOJ, non non non, dañu bëgg Ndakaaru jóge fi set ba faw.
31 ci weeru octobre jàpp 13 ci weeru novembre atum 2026 bi ñu dëgmal la ñu fas yéene amal JOJ Dakar 2026 yi. Laata boobu, comité d'organisation bi ci lëkkaloowam ak mairie ville bu Ndakaaru ñoo ngi amal ay set setal yu mucc ayib ci ruq rukkaan yu capital bu Ndakaaru.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci transitaire yu port bu waa Ndakaaru, ñoom amee ay jàmbat ak i jafe-jafe ci seen bërëbu liggéeyukaay boobee. Ñu ne nag lépp li ko waral mooy compagnie maritime yi, ndaxte seen ko façon liggéey yéex na yéex goo xamante ni rawatina ci lu aju ci wàllu procédure dédouanement yi. Ñu ni nag bu ñu sañoon lii ñu daal di taxawal kuréel goo xamante ne nii ab cadre de concertation lay nekk, bu ko defee acteur portuaire yëpp a ciy nekk waxtaane lii, fexe nag amee ci saafara, bu ko defee ñu joyanti seen kuréel gi nga xamante ne nii moom la ñuy woowee Union des transitaires patriotes du Sénégal. Ñu daal di xam ne lu nu mel ci bi ñu doon ameel tey jii nag ab randonnée pédestre. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ni mooy njiit la di seen président, ñoom waa UTPS, di Abdoulaye Lo.
Compagnie maritime yi nga xam ne ni ñoo nekk ci biir réew mi ak Dubai Port World mi nga xam ne ni moo fi nekk di exploiter suñu port bi. Yéen sénégalais yëpp ngeen xam ne magasinage ak conteneurs yi am difficulté, maanaam du ñun, du transitaires yi, maanaam im doon mooy multinationaux yi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir réew mi fixé seen ay facture ci loo xam ne nii buñ koy def xëy na ministre des commerce ci la ñuy dem waxtaan ak ñoom, fixé seen ay facture, indil ñu ko, imposé ñu ko, ñu duñu ko facturer te mënuñu ko bañ a ñàkk a fay parce que buñ ko fayul conteneur du génn. Loola nag indi na ay problèmes yu bëree bëri ci ay transfert ba mu ñu ci am ay problème mu yoon, ñii ñu téye leen ci, ñii seen kër tas ci, ñii am ci ay problème. Loolu nag dañuy interpeller état du Sénégal. Douane gis nañu au moins mi ngi dajale ay recettes di ko jox état du Sénégal, di collecter ay recettes yoo xam ne ni ci ñun lay jaar, ñun ñoo koy collecter di ko jox état du Sénégal. Douane mënta collecter ak ay recettes, commerçant bi mënta collecter ay recettes. Niñ ko organiser Ñoo am qualité wu jël ay recettes ñu jox ko état du Sénégal. Kon dañoo mérité woo ab respect ak bu ñu waxee ñu déglu ñu. Mbaa xam ngeen ne nit day indi ab conteneur indee ko 6 millions, Dubai Ports World ak compagnie maritime ya fi nekk di ko fayloo ay magasinage lu matut 6 mois wala 2 mois wala 3 mois, ay difficultés yoo xam ne ni ay problème, ay remise lay am ak compagnie bi di ko ci fayloo bëgg 15 millions, 20 millions, 30 millions, 40 millions. Am na ay nit tey yu am ay problème à cause des compagnies maritimes yi ñoo tax ñu am problème. Ñu ngi invité état du Sénégal di ko wax ne avenant bi mu wute woon ba am ko daan wax gagnant gagnant, nañ fexe ba sénégalais yi, multinationaux yi, convention yi ñuy signé ak ñoom ñu respecté ko. Sénégalais yi sonn nañ ci lool trop.
Daal dina may ba ca Ndukumaan, Kaffrine ak 21 ci ay GIE yoo xamante ni ñoo daal di jot financement wu waa DER. GIE bu ci nekk daal di jot 1 million 700 ci sunuy koppar. Mu doon nag enveloppe yoo xamante ne nii soxna Aïda Mbodj mi jiite DER neen lañ ci jublu nag mooy fexe ba soxna yi nga xamante ne ñoo bokk ci kuréel yooyee ñu jàppale leen.
Def na seen sourcing yëpp te mu war a nekk 1000 GIE, ñoom ñëpp dinañ leen formaliser incha Allah. Yéen ngeen bokk ci GIE yooyu di 21 GIE au niveau de Kaffrine, 21 au niveau de Malem Hodar, 21 au niveau de Koungheul, 22 au niveau de Birkelane. Alors ñu war leen a former, ku ci nekk am say këyitu GIE nga xam ne bu dul DER tam banque boo dem ñu mën la lebal, parce que da ngay am adresse, am identité. Ñu formaliser leen, ndax xam nga ni formalisation dafa xew. Da ngeen di nekk nag li président xewal muy nekk des coopératives communautaires. Su ko defee lépp lu ñëw ci développement mu jaar ci, mais BS moo leen may possibilité boobu ak DER, parce que boo xasee ba am coopérative communautaire bi, lépp luy programme mu DER bu ñëwee ci coopérative yooyu lañ leen di jaare, te yéen yéenay gën a gaaw a am, ndax dina am yeneen coopérative, mais yéen ñi nga xam ne dañ leen formaliser ba pare xàmmee leen, ngeen nekk ci base de données DER, yéen yéenay gën a gaaw a accéder ci bépp financement ak bépp programme bu ñu am. Ngeen xam ni kenn ku ci nekk aussi ci département yooyu ma wax jox nañ leen 35 millions. Département bi nga xam ne mooy ci ëppale muy département de Birkelane am na 37 millions. Mooy li nga xam ne mooy transparence bi ñu président sant.
Ñu jeexale ak waa Eramet Grande Côte, ñoom ñi nga xamante ni nee nañu nag dugal nañu ci atum 2024 lu tollook 121 milliards ci suñuy koppar ci économie bu waa Sénégal. Ñoom nag ci Louga ga nga xamante ne nii fa la ñu sanc nag di fa exploiter lii di zircon bi. Ñoom waa Eramet Grande Côte daanaka seen yaakaar gi nga xamante ne nii askan wa am nañ ko ci ñoom daal ne yaatu lool, ndax ay mbébét la jàpp nañ ni mënees naa suqali nag boobu li ko tund, waaye tamit lañuy xaar ci ñoom moo gën a rëyati. Umu Kalsum li di sunu ndaw fii ci rajo Futurs Médias dot naa doxantu nag ba foofee ca Ñambur fa Eramet Grande Côte di liggéeyee. Dañ koy teewlu ci reportage.
Ca Fot, même bu fekkente ni ña fa dëkkee am nañu dëkkuwaay yu yees tey tamit ñi ngi seen jàmm, lii di wàllum courant beek ak dem beek dikk bi nekk na ay jafe-jafe.
Ñoom ñoo nekk fii, ñoo ñu war a jàppale, parce que ñun ñoom la ñuy gis, duñu gis waa état, ñoom la ñuy gis. Jigéen ñi bëgg nañu liggéey, nañu jàppale ñu liggéey, jàppale ñu jur gi am mbedd, am fu muy génne. Fi mu ne fii yëpp dagg nañ ko ay tool, lotissé nañ ko, joxe nañ ko. Léegi borom jur yi amatuñ fenn foo mën a génnee su jur pour nga dem sàmmi ko. Loolu tamit coono di am jafe-jafe diggante en tant que béykat ak sàmmkat. Loolu tamit jafe-jafe bu ñuy dund la, parce que boo xoolee lii lépp amul courant, dëkk yi yëpp bu ñu waxee waa si wa dañ naa ne ñun amuñu droit ka indi leen courant, loolu gouvernement bi moo ko war a def.
Mu ngoog li teq la ci grand reportage clando bu Umu Kalsum li daal di def foofee ca Ñambur ak ñoom waa GCO. Ngeen mën koo teewlu ni ki ëllëg ci dimanche ji ci xibaaru suba gi 7h, 8h ak midi ak 1h ci digg bëccëg gi. Bokk na ci militaire sénégalais bi nga xamante ne ni ma nga ñu téye ci otage fële ca Casamance depuis avril ba léegi, 6 weer ci bi mu nekkee nag ci loxol ñi nga xamante ni ñoo ko téye. Moom officier bi ñu ne nag lépp gongo yaramam jàmm. Ki xam ne lool di Henri Ndekki nee na nag localisé nañ ko, tey xam nañu ñi nga xamante ni ñoo ko daal di téye. Waxtaan yi mi ngi wéy ngir fexe xool ni def ba daal di koy libéré mu ñibbi ci ay mbokkam. Inondation yi di mbënd mi ca Fuuta jamono ji nag fépp ci dandomaaya ba dëkk ya fa ne ndox baa ngay rogalaat di dugg loole gannaaw ba barrage bu Manantali feesee ba nu ubbi rigol ya, ndox ma nag ñu koy wàññi, waral nag ba mu daal di jur ay loraange foofee ca Fuuta. Lu tolloo ko 5000 ci ay sànke daal nañ koy séddale nag site de recasement waa sinistré yi ca Touba. Ñi nga xamante ne ñooy sinistré yi ak ndimbal li ñu leen jagleel, waa mouvement Tawfekh les réformateurs di sàkku nag ndimbal li séddale gi daal di jaar ci yoon, moo bañ a am lenn loo xamante ni mënees nañ ko sikkal mu daal di àgg fépp foo xamante ni fa la war a àgg. Ca jamono joojee gox yi nga xamante ni mooy Firdawsi, Fetto ak Saldop Ñoom ñàkkub ndox moo leen sonal ndax forage ba moo daal dee panne. Transitaire yu port bu Ndakaaru mer ba futtu, daal dee mere nag compagnie maritime yi. Nee nañu nag la ñuy ñaawlu mooy yéexte gi ci aju ci wàllu ko procédure de dédouanement yi. Ñoom Union des transitaires patriotes du Sénégal di sàkku nag ñu daal di taxawal ab cadre de concertation ngir nag joyanti xibaar yi. Ndongo ka mu nekkoon ci kàddu gi, dana war a Maxtaar Sàmm fële ca machine bi. Léegi léegi sport weekend ak Pape Malick Diaw, jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Ñu tàmbale ko ak football féminin, ñëwandi ci deuxième tour préliminaire Coupe du monde bi ñuy amal ci Pologne ci atum 2026. Nga xame ni Sénégal ñaari match la cay daal di am seen digganteeg ñii di waa Algérie ni ki samedi gi ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñu amal seen match aller, nga xame ni 2 bal ci dara moom la ñu daal di dóor ñi nga xame ni ñoom ñoo di waa Algérie. Kii di Marie-Louise Sarr moom moo njëkk dugal gannaaw bañ doxalee 6 simili. Khadija Badio ci juróom-ñeenteelu simili bi itam dugal ñaareelu but bi. Daanaka foofu la ñu daal di yem ci boobi jongante yooyu. Boobu score sax ci la seen entraîneur di Mbayang Thiam daal di yëkkati kaddu ci conférence de presse d'après match ci micro Cheikh Anta Diop. Mi ngi daal di xamle ni bu ñu sañoon score bi dafay daal di gën a yaatu ngir ñu gën a jekku match retour bi. Ñu teewlu ko.
Ndam boo xam ni si pàcc bu njëkk bi mënoon nañ romb ñaari but yu ñu am. Te soo leen gisee bi xale yi dugalee après, dañoo mel ne ku doyal. Donc par moment ñi ngi doon essayer, mais di nga xam ni moom la ñu liggéey sax réellement, suñ ko tegoon mënoon na am ñu romb ñaari but si pàcc bu njëkk bi. Bu ñu demee tamit ci vestiaire yi, bu ñu noppaloo, waxtaan nañu ak ñoom. Ay xale lañ nag, mën na nekk lu mënta ñàkk. Ñaax nañ leen, wax nañ leen, indiwaat ay tegtal ba nga xam ni suñu delluwaatee si terrain bi dinañu mën a romb ñaari poñ yooyu nga xam moom ñu dugal, ñaari but yi nga xam moom ñu dugal. Ñaaxoon xale yi ne nañ lu mu bon bon, bu ñu amee juróomi but, loolu moo ñuy gënal, nga xam ne bu ñuy voyager dinañ voyager tranquillement. Bu ñu demee, lu ñu fa fekk lu metti metti, dinañ ko mën a dékku. Xam nañ ni dëkku naar yi, dem fa tukki fa dafa metti, nga am avance bu yam. Donc ba léegi rëccëgoo, waaye ci li ñuy jàngat ci match bi, bu ñu liggéeyaatee dinañ mën a delloosiwaat xale yi ba nga xam ni bu ñu demee dinañu mën a am résultat bu baax pour mën a am qualification si étape bu ci topp. Am nañ ci ay rëccu rëccu, waaye nag match de football la. Ñun dañoo ñëw pour gagner, Algérie ñëw pour gagner. Yàlla def ni ñu ñoo gagner, même su fekkee ni sax ñaari but yooyu xeebuñu ko, waaye gënaloon nañu ñu am lu ëpp ñaari. Waaw, gis nañ ni ñoom bi ñu ñëwee dañoo indi football bi nga xam ni dañuy dem si kanam, dañuy sànni bali si kanam, léegi après dàqanteeg ñun, nga xam ni suñu defee erreur rek ñoom dañuy ñëw jaar ci erreur yooyu ñu def ko mën a dem dugal. Gis nañ ni ñoom jéemuñu teg bal bi nga xam ni dañ koy jëlee seen ginnaaw ba indi ko ba suñu défense. Loolu gis nañ ni jéemuñu ko def benn yoon, parce que xam nañ ni dañuy jouer à l'extérieur. Donc xam nañ ni aussi que ni suñu demee seen dëkk mën nañ fa fekk leneen, te indil nañ ñu ay jafe-jafe aussi. Boo xoolee bi ñu xamee ni mën nañ leen 2-0, donc am na ñu fatt ba nga xam ni suñu xale yi mënatuñu woon def li ñu bëgg. Mais yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ni bu ñu toogee ba noppalu dinañ si mën a tàggat xale yi ba mën a préparer match bi ci topp.
Mu doonoon Mbayang Thiam ci conférence de presse d'après match bi ci ndam lool yi ñu am ci li nga xam ni kon moom moo di deuxième tour préliminaire Coupe du monde Pologne 2026. Ba mu ca jógee, kii di Sid Ahmed Mouaz, moom itamit di entraîneur bu Algérie, jot na yëkkati kàddu, xam ne ni itamit daañu def seen kéemtalaay kàttan ci match retour bi ngir ñu fexe am ndam ci boobi deuxième tour. Ñu teewlu ko ba tey ci micro Cheikh Anta Diop.
اليوم مقابله اللي لعبناها ضد
Waaw, dañuy njëkk jaajëfal Sénégal ci accueil bi ñu defal pour match bi nag. Dañoo joué ak équipe bu xarañ nga xam ni dañuy football bu baax a baax. Suñu boor nag, mun naa ni tàngaay bi sonaloon nañu lool. Booy xool premier but bi daf ñu xaw a sonal trop, waaye ci ginnaaw, après consigne coach bi, joueurs yi dellusiwaat nañu tuuti ci match bi. Dinañ amalaat beneen match nag, mooy match retour bi fële ca Algérie, waaye beneen équipe lay doon. Booy xool tactique de jeu bi ñu indi woon nag laata match bi, mun naa ni sax respecté wuñu ko trop, waaye nag mun naa ni itam changement yi ñu amal ci deuxième mi-temps bi dimbali nañu ba yokkaat ñu tuuti doole. Waaye nag liñ ci doon ut rek moom la ñu mujjul am, ndax liñ ci doon yootu moo di amal benn but boo xam ne dinañu doon dimbali bu baax a baax.
والأهداف اللي سجلوها علينا.
Mu doonoon ndam li équipe nationale U20 daal di am kon ci deuxième tour préliminaire ci match aller bi seen digganteeg Algérie. Match retour bi daañu ko amal foofii ca Algérie dans une semaine, maanaam samedi gi di ñëw, 27 ci weeru septembre, foofee ca stade Moustapha Tcheker. Football féminin ci la ñuy daal di desandi ba tey ak Coupe du Maire bi nga xam ne itam Ni ki samedi gi ci suba, ci njàppandalu ODCAV bu Dakar, dañ daal di lancer première édition coupe du maire bu ville bu Dakar, muy tournoi boo xamee ni juróom ñetti équipe moom lay daal di dajale. Ci noonu yi mënees nañ ci teewlu kii di premier vice président ODCAV bi di Saliou Camara ci micro Moustapha Fall.
Initiative bi dafa nekk depuis bi ñu defee assise wu état yi, donc bokk na ci recommandation wu état te bokk na aussi ci commande wu ONCAV. Moo tax nag tey jii l'ODCAV de Dakar daal di woote dafa li nga xamante ne moom mooy lancement wu football féminin. Waaye nag ci biir lancement bi dañ ne nañu jël ñi nga xamante ne ñoo ngi seeni at matul 20 at. Li tax nag ñu def ko, c'est juste pour dafa promotion wu football féminin. Tey jii nag liñ fi gis depuis démb lañ ko commencé, vendredi 19, tey jii ñu def lancement officiel bi. Waaye gis nañ ne tey liñ fi gis ci talent jéggi na dayo. Donc nag di wax rek encore une fois que am nañ yaakaar ne footballu Sénégal vraiment donc pépinière bi mu ngi fi et c'est relève bi c'est assuré. ASC yi nga xamante ne porté nañu turu marraine yi aussi ñoom it appuyé nañ seeni ASC, donc pour permettre leen ñu mun a ñëw participer donc dans avec conditions yëpp noonu. Te vraiment donc c'est l'occasion aussi de remercier toutes les marraines yi nga xamante ne accepté nañu lii. Initiative bi ñu def nii, bon, cette année comme li ñu wax lancement lañ ko def, te bu soobee Yàlla déwén au niveau de toutes les zones du département de Dakar dina am. Léegi nag li nga xamante ne aussi bëgg nañ ko, comme ni ñu wax rek commande ONCAV la, bëgg nañ aussi lii tey jii nii département Sénégal yëpp daal di koy initier. Donc loolu mooy li nga xamante ne donc moom mooy but bi. Comme ni ñu ko waxee rek, sport depuis antiquité grecque donc dafay boole, dafay kii, te tey jii nii on doit faire la promotion, n'est-ce pas, du football féminin.
Wax ci footballu góor ñi ak lii di premier tour coupe CAF bi nga xamee ni itam ni ki dimanche gi daañu ko amal, muy Génération Foot mi nga xamee ni dafay daal di dalal ca stade Lat Dior bu Thiès ñii di waa Jekkanu, di club boo xamee ni ca Côte d'Ivoire la ñuy daal di jóge. Fàttali ni ñoom itam daañu amal seen manche retour ni ki samedi gële di ñëw fële ca Côte d'Ivoire, maanaam samedi 27 ci weeru septembre bi. Waaye ni ki dimanche gi daañu amal manche aller bi ca Stade Lat Dior bu Thiès. Football ñu des ci ba tey, wutali ji fi nga xam ne moom di ca bitim réew ak yenn ci ay résultats, rawatina sénégalais yi nga xam ne fës nañu ci week-end bi. Bokk na ci ca France, Rennes bu Habib Beye mi nga xam ne dafa fekki Nantes, ñu daal di témboo, ku ci nekk daal di dugal ñaari but, maanaam 2-2 la ñu def. Lens bu Abdallah Sima, donte ca banc ba la daal di des, ñoom dañu daal di daan Lille 3-0. Ca Angleterre itam, kii di West Ham, Crystal Palace moo ko fekk si daan ko 2-1. Moom ki nga xamee ni moom moo di West Ham, donte dañu ko daal di daan 2-1, ñoom ñi le nag daal dañu fës loolu ci li nga xam ni moom moo di boobi jongante. Ñu wax ci Liverpool itam mi nga xam ne dafa daan Everton 2-1. Idrissa Gana Gueye moo dugal mennum bu Everton boobi. Manchester United moom daan Chelsea 2-1. Ñu wax ci Espagne itamit ak Papa Gueye mi nga xam ne ab buteur lay daal di doon ci clubam boobi di Villarreal, gannaaw bu ñu daanee Osasuna 2-1. Real Madrid daan Espanyol Barcelone 2-0. Wala Valence mi nga xam ne ni Athletic Bilbao la doon dalal, daan ko 2-0. Ca Allemagne, kii di Nicolas Jackson amal na première titularisation am foofii ca Bundesliga. Équipe am di Bayern Munich daan Hoffenheim bi mu fekki 4-1. Kii di Harry Kane moo ci amal ab triplé. Moom Nicolas Jackson, bañ doxalee 62 minutes de jeu ca lay daal di génn. Ñu wax ca Italie itamit ak Milan ni nga xam ne dafa fekk Udinese daan ko 3-0. Udinese bi nga xamee ni foofi itam doomu Sénégal ma ngi fay daal di féete di Idrissa Gueye, waaye moom jotul a dugg ci boobi jongante. Ci Italie ba tey, buñ ci desee, ñu jàppate mboo gi dox ci diggante Hellas Verona ak Juve, wala Bologne mi nga xam ne dafa daan Genoa 2-1. Dañuy daal di yéexal tàggat yaram ba tey ca bitim réew ak wàccaayug li nga xamee ne moom moo di Ballon d'Or bi ñuy amal niki lundi gi, nga xamee ni daañu décerner ci noonu ci boobi cérémonie foofii ca théâtre du Châtelet ki nga xamee ni moom mooy daal di gagné bile Ballon d'Or. Nga xamee ni surprise bu ca dalul di am, joueur Paris Saint-Germain bi di Ousmane Dembélé tollu ci 20 fan 28 at, moom la ñu daal di jàpp ni moom mooy favori bile. Ci noonu mu nar a jiitu Concurrent directam di ki nga xam ne moom moo di Lamine Yamal féete fële ca FC Barcelone. Ki nga xamee ni nag moom moo di France Football moom daal dinay xamle ni boobi trophée ni ki ren ji kii di Ronaldinho moom moo koy daal di joxe, di ancien joueur Paris Saint-Germain, di ancien itamit joueur fële ca Barcelone. Moom brésilien bi gagné woon li nga xam ne moom moo di Ballon d'Or bi ci atum 2005. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci tàggat yaram gi, jaajëfal leen ci ànd gi. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon, bàyyi leen ngeen di wéy di saf ko seen programme ci rajo Futurs Médias.